Bu leen politiquer équipe nationale bu Sénégal. Bu leen politiquer équipe nationale bu Sénégal ngir jëm yént Yàlla Muhammad. Bu leen politiquer équipe nationale bu Sénégal. Am na ñoo xam ne nii fi ngeen di woote di fa wax, seen vocal yëpp ngi nii sama téléphone yi. Arrêté leen seen yu bon yooyu ngeen nekkee, arrêté leen seen yu bon yooyu ngeen nekkee. Réew mi soxlawul lii, réew mi soxlawul lu bon. Dem nañu ba ngeen commencé def benn influence ci internet bi, mooy ku ci nekk ñu bëgg a jël suñu équipe nationale bi bëgg ko politiquer.
Laal yow Bassirou Diomaye Faye, xalaat nga?
Lii.
Xam naa ne yow xalaat nga yow Coupe d'Afrique yow di nga ko laal yow Bassirou Diomaye Faye, xalaat nga loolu?
Lii dafa ñaaw.
Yow xalaat nga yow sol loxo yow nga téye Coupe d'Afrique bi nii, yow xalaat nga ko? Di nga nekk président du Sénégal ba pare doo laal Coupe d'Afrique, ndax mérito woo ko, mérito woo laal Coupe d'Afrique yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bu dee match bi mbégte Bassirou Diomaye la nar a doon ak ñi mu àndal, yal na Yàlla xaj, yal na Yàlla tas seen yaakaar. Bassirou Diomaye lépp luy mbégteem man duma ko ànd ak moom. Ci lu ko naqari laay dox, parce que ci li mu naqari.
Mais dama leen laaj, man li may laaj nit ñi mooy, li may laaj nit ñi mooy ñun ay lan lañu, ban xeet lañu ñun? Dama bëgg a laaj nit ñi ñun ban xeet lañu ñun, ban xeet? Il faut ma laaj nit ñi ñun ban xeet lañu. Barki Xalifa Ababacar Sy ma yaakaar li ngeen wax du am. Billaahi li ngeen wax du am. Barki Seydina Muhammad li ngeen wax du am. Billaahi wallahi watallaahi li ngeen bëgg du am. Fi ngeen di wooteeg wax yi ñaaw yi ngeen di wër di wax ak yépp, ñun sénégalais yi ñu ngi ciy jot. Arrêté leen seen lii ngeen nekkee. Kilifa yi ngeen di woo ñu ngi ñuy woowaat. Kilifa yi ngeen di woo ci àll bi ñu ngi leen di jotaat ñun. Kilifa yi ngeen di woo ñu ngi leen di jotaat ñun, ñu ngi leen di jotaat. Li ko dalee Ndakaaru ba Guinée Bissau ba Gambie, fu ci waaye woo nit rek ñu ngi koy jot ñun, ñu ngi koy jot. Fu ci waay woo nit rek, koo ci woo rek, koo ci woo rek ñu ngi koy jot ñun. Koo ci woo rek ñu ngi koy jot. Koo ci woo rek ñu ngi koy jot. Ku ngeen ci woo rek ñu ngi koy jot. Ku ngeen ci woo rek diggante nañu ak moom.